Asalaamaaleykum mbokki Goudomp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Wax ji du gudd parce que ñun jàpp nañ ni mënoon nañu bañ a ñëw Goudomp. Sànq seeni kilifa dañ ma ne ñoom insisté wu ñoon pour ñu ñëw Goudomp. Ñoom dañu bëggoon fi nga xam ne peut-être suñu doole bëriwu fa noonu, ñu privilégié foofu dem foofu. Mais mu ñu woon ñàkk a jaar fii parce que Goudomp dafa am lu mu représenté tey ci projet bi nga xam ne moom la ñu porté. Man awma benn sikki sàkk ni dimanche prochain, incha Allah, heure bii bu ñu paree compter bulletin yi, fii Goudomp dinañ ci am 80 wala 90%. Waa Goudomp, incha Allah, waaye waa Goudomp, élection yi passé dañ fi njëkk a ñëw élection locale. Yàlla def la ñu mënoon yëpp def nañ ko, waaye gañe wuñu woon Goudomp. Ñu amoon ay nit yu am taxawaay bu rafet fii Goudomp, ku mel ni Da Silva mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, ak ku mel ni Mohamed Diko nga xam ne bi ñuy nekk collège dañu Yàlla boole ñu jàngandoo collège ba dem lycée. Ñu continuer liggéey bi, ñëw élection législative. Yàlla may ñu li ñu amoon fii déjà te ñoom ñu liggéey ko ci ay ati at, mu am lu am solo lu ci yokku, muy suñu frère, suñu xarit, suñu soppe, monsieur Boukal, Olivier Boucal, mu ñëw yokk ci mbir mi, def ko nag avec désintéressement, ndax nekkuloon ci liste yi, du député, waaye ñëw na jàpp ci liggéey bi ba loolu moo tax ñu gañe Goudomp bi ba Diko mi nekk tey Assemblée nationale. Kon dañoo am lu am solo la ñu am tey ak yéen, mooy depuis juillet 2022 yéen waa Goudomp da ngeen ñëw ba yokk ci ñi nga xam ne ñooy porte projet bi te gëm ni projet bi dafa war a jiite Sénégal. Moo tax ñun ñu am certitude que li ñu commencé 2022, est-ce que Goudomp dina ñëw ba 2024 mu dellu gannaaw? Adduna yëpp xam na sama diggante ak yéen. Ñëw naa fi élection législative, du ma woon candidat, ndax gars yi fexe woon nañu ba yàq suñu liste nationale. Teewul ma jiite liste bi, ñëw campagne fii, ñu gagné. Ma ñëwaat élection présidentielle, Sénégal yëpp yaakaaroon ni war naa mën a nekk candidat gagné élection bi, waaye ñu def seeni pexe. Gaw ma sax ni seen pexe la, waaye Yàlla moo tuddoon ni Ousmane Sonko du nekk candidat. Ñu nangu ko nag, ñu nangu ko ak xol bu sedd guy, parce que nous sommes des croyants. Waaye nag teewul mënuma dem, waaye andil naa leen Ousmane Sonko, ndax Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Waa Goudomp, lu ngeen bëgg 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 Sonko, xam leen ni ku voteel Diomaye dafa mel ni voteel nga Ousmane Sonko ñaari yoon. Voteel Diomaye moo gën a nekk farata ko voteel Ousmane Sonko bu doon candidat la. Kon lu ñu démarré woon la ñuy yeggali rek. Gagné commune baax na, gagné département baax na, waaye nag te réew mi moo gën. Est-ce que bëgg ngeen à partir de dimanche prochain ñu téye réew mi, incha Allah? Kon dañoo bëgg Dañoo bëgg benn ku fi jëlagul woon carte électeur am na ko dem jëli, parce que ku amul carte bokkoo ci xeex bi, particulièrement les jeunes. Préfecture boo dem am na encore des cartes électeurs, donc ku jëlagul woon carte am na ko dem jëli. Est-ce que ñaareel bi, élection bi ni ngeen defoon ba ñu gagné ko, defaat leen ko, mooy voté leen waaye toog leen surveiller les bureaux de vote, parce que gars yi dañoo garaaw, rawatina nag candidat boor bële nga xam ne dundam yëpp ci mbuxum la ko def. Kon il faut sécuriser le vote, c'est important. Waa Goudomp, ñun de li ñu leen mën a promettre mooy bu ngeen defee li ngeen war a def, wóolu ñu jox ñu réew mi, bàyyi leen ñu suñu responsabilité, di ngeen gis ñun li ñuy liggéey ci réew mi. Su may daanele nag, gannaaw bu ñu masawoo, fi may terminer, waaw, yàlla ci gannaaw dama leen di fàtte. Kon gannaaw bu ñu delluwaatee masawu suñu frère Boucal, nga xam ne téye nañ ko ay weeri weer ci kaso bi ci caaxaan, ñu ko masawu bu baax a baax a baax. May daanele, yéen waa Goudomp, su ngeen fàttalikoo ay weer ci gannaaw, dama annoncé à partir de Ziguinchor ni damay def la caravane de la liberté. Goudomp laa njëkk a dugg ci dëkk boo xam ne ndax fii lañ ko jaare woon, fii laa njëkk a dugg, waa Goudomp yëpp génn. Jour boobu laa xam ni je pars en homme libre et je vais revenir en homme libre. Yéen waa Goudomp, yéen ñëpp a génnandoo gunge ma bi may dugg ci dëkk bi ba la sortie de la ville. Est-ce que demuñu en homme libre? Est-ce que dellu siwuñu en homme libre? Liberté boobu moo tax tey ñu mën a taxaw di waxtaan ak yéen. Kon ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay. Ay patriote dëgg ngeen, ay nit yu am conviction ngeen, moo tax ngeen mën a toog ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin di xaar suñu convoi bi. Ngeen may ma nag ma daaneel ci lancer un message, ma lancer un message, ndax tey naa dû annuler beaucoup d'étapes. Foo demoon tey Kolda, heure bi mi ngi fees dell dell ak ay nit. Malheureusement mënuñoo dem Kolda, dañuy obligé dellu fanaan Ziguinchor, suba ñu teel a xëy daal di dem Kolda, continuer Tamba ak feneen ak feneen. Mais message, waaw, mais ngeen may ma rek, yéen waa Goudomp, message may lancé, dama ko lancé Sénégal yëpp. 5 jours de campagne moo di 5 jours de campagne, te ñun dañoo am retard parce que nit ñi def nañu campagne ay fani fan. Man ak le président Diomaye Faye ñu ngi téye woon, mënuñoo def campagne. Kon ñeneen ñi am nañu avance ñun. 5 jours de campagne, ñu war a def le centre du pays, def le nord du pays, wàccaat pour ñëw def meeting de clôture. Daanaka tey defaguñu 30 % li ñu war a def. Moo tax li ñuy ñaan ñëpp mooy nañu comprendre. Fu ñu dugg, su dee 10 minutes dañ fa mën a def, nañ ñu ko nangul. Fu ñu dugg tamit wala fu ñu mënul dem, buñ ñu mere, nañu xam ne ñun ay patriotes lañu. Teewaayu Sonko ak teewaayu Diomaye wala ñu ñàkk teew du tax ñii li ñu war a def ci liggéey dinañ ko def. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax victoire au premier tour, victoire au premier tour, victoire au premier tour. Le président Diomaye Faye, dimanche prochain à cette heure, ñu ànd gunge ko palais de la République, récupérer li nga xam ne mooy sañ-sañu Sénégalais yi, transformer définitivement ce pays ba nga xam ne Goudomp dina changer moom, parce que bi may xam Goudomp ba léegi, benn Goudomp bi laa gis, dara changé ko. Ñu leen gërëm, leen sant, asalaamaaleykum.
Diomaye 100%, Diomaye 100%, Diomaye, Diomaye, Diomaye 100%, Diomaye 100%, Diomaye, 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 Diomaye. Allez, Sonko ñu nañ la.
Sama dibi, ay sama dibi la, sama dibi, sama dibi, sama dibi, sama dibi yow. Boy Jalman, Boy Jalman.